Waa gars yi, maa ngi leen di ziyaare. Li ñu doon xaar fan yi yëpp, naa ne at yi yëpp, loo xam ne nag defe naa ci nguuru Macky Sall man mësuma gis nag fuñ ko génnee, muy rapport Cour des comptes, rapport bi nga xam ne moom la Macky Sall yàgg teg kuddam. Ni ngeen ma gisee ma toog nii nag, moom laay waaj a imprimer. Liir naa ko, rapport baa ngi nii ma yor, mi ngi nii, liir naa ko. Voilà, pour yéen ñi bëgg a xam, moom laay imprimer nii. Incha Allahu rabbi, fas nañu yéene nag faram pàcc ko ak yéen. Voilà, ñu ngi nii ànd ak yéen di ko imprimer. Bi ma ko gisee, bi ma ko liiree, bi ma laajee sama benn xaritu banquier, moom affaire bi daf ko choqué. Mu ne ma: "Sëñ bi, li ma gis ci lii, catastrophe bi ñu doon wax ci Sénégal sax, lii moo ko raw." Ngeen jéggal. Mu ne catastrophe bi ñu doon wax ci système bancaire u Sénégal sax, lii moo ko raw. Rapport bi moom ngeen gis nii may imprimer. Waaw, fi ma toog nii maa ngi koy imprimer. Incha Allahu rabbi, dinañ ñëw faram pàccel leen ko, liiral leen ko A ba Z pour ngeen xam situation financière Sénégal fi mu toll. Mais banquier bi daal nee na ma li ma la mën a wax en tant que xarit mooy li Ousmane Sonko wax sax, la situation financière du Sénégal est pire que ça, c'est pire, moo raw loolu. Mu ne li gën a grave mooy moom en tant que banquier am na benn investissement boo xam ne, benn bor boo xam ne liggéeyu aéroport AIBD bi la, te ci gouvernement sénégalais bi la jaar. Waaye li ma bëgg a wax foofu, nee na gis na ci benn 200 millions de dollars, maanaam $200 million, boo xam ne moom moo ko defoon, mais gisu ko sax ci li nga xam ne moom mooy rapport bi. Donc ce qui veut dire que préparez-vous pour la catastrophe. Dinaa leen ko liiral nag benn par benn. Ñu ngi nii di ko imprimer, incha Allahu rabbi, te bu ñu paree dinañ leen ko indi, liiral leen ko. Jéggal leen ma bruit bi ngeen dégg, bruit imprimante bi la. Merci wa asalaamualeykum, à tout à l'heure.
Salaam. Rapport Cour des comptes bi génn na. Ci tënk, rapport bi nee na Macky Sall ak nguuram dañuy fen ci bor bi. 13 000 milliards yi ñu déclaré woon, rapport bi nee na ëpp na ko. Nee na bor bi mi ngi toll ci 18 558 milliards, 18 558 milliards. Ndafa ak nguuram 13 000 milliards la ñu waxoon. Rapport Cour des comptes bi nee nañ dañuy fen comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon. Ci tënk.
Ali Baba Kumba Naar, borom kanja mën a maafe. Ali Baba Kumba Naar, damay fëgg sama gémmiñ. Bu ma nekkul woon dëkku naar yi nekk Sénégal, damay fëgg sama gémmiñ yuuxu, ñëpp dajeel li ma laaj lan la. Ma ne leen rapport yi génn na, rapport yi génn na, rapport yi génn na. Déglu leen, jàmm la. Rapport yi génn na. Ali Baba Kumba Naar, des fois da ngay bëgg a jooy, des fois nga reetaan. Lu question reetaan, dangaa am envie reetaan, mais dangay bëgg jooy, ngay ree. Rapport yi génn na ba démb ba tey nag ñu ngi doon wax ci rapport yi depuis lundi ba tey. Journal yi, soi-disant média yi, di wax ci rapport yi. Damaa sedd nag ñuy wax ci rapport yi. Rapport yi génn na. Ci page Ousseynou lii laa koy def. Maa ngi ñëw dem ci ñoom Vito 313, seetaan yi ren. Ousmane Sonko xale koy tëkk, waaye fu mu jaaxaane maga ko fa jaaxaarloo. Gune koy tëkk nag, mais maga koy jaaxaarloo. Di nee nañ rapport yi favorable gouvernement bi. Li ma jot gis moom moo am dëgg. Mbaam yi dey ay dof ñoo jiite woon réew mi, ay mbaam, ay mbaam sëf ñi ñu dul xalaat, ñu dul xalaat seen njaboot, dul xalaat avenir du Sénégal. Ci Yàlla suñu borom, rapport yi génn na. Di nga ci gis yoo xamante ne dangay xëy toog di jooy. Boo seetaanee Sans Limite, seetaan ñoom moomu, boo seetaanee Sans Limite, seetaan 313, di nga toog di jooy bi bëgg a dee ci rapport yi. Yow kese yaay nekk di jooy. Yàlla baax na.
Yow patriote yi, maa ngi leen di siyaar. Wuy leen ma, maa leen ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Rapport bi génn na, te bu leen kenn divertir. Gis nga, léegi mu am ñu génn léegi jéem leen divertir pour gars yi fàtte rapport bi, nekk ci leneen. Mais ngir Yàlla, jukki leen rapport bi, madame Char, jukki leen rapport bi, teg ko ci table bi, liir leen ko, génn leen ci commentaire, yaatal leen ko, na ci ñëpp jot. Sinon léegi ñu divertir leen, dugal leen ci yu ñàkk fayda te jaru ko. Rapport bi génn, s'il vous plaît, moo nekk business bi, mooy job bi te mooy focus bi. Na ci ñëpp. Sonko ba muy wax, gars yi lu leen yàq nañ ko. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, rapport bi na ci gars yëpp focus. Ku ci xamul, laajal ñu liiral la, wax la ko, nga dugg def sa vidéo, wax ko ci olof. Lépp lu ci waay def, nga wax ko ba ñëpp yëg ko. Loolu rek laay ñaan. Bu leen nangu ku leen divertir. Gaaw nañ nag ci divertir leen, parce que yéen da ngeen ñeme détail, mais concentrez-vous sur le rapport. Jaa ngeen jëf.
Directeur général du budget, ah, jamonoy Macky Sall saraxe nañ la de, saraxe nañ la. Ah, man leen métti ma, ñu ngi ñuy fay loolu 900 000. Ñu ne déete waaye ngeen ne sénégalais bu nekk ci bi ci rapport yi génn, sénégalais bu nekk war na fay 1 million 31 mille. Fu ñu koy jële? Kuy xeex ndax bourse, fu mu koy jële? Ñi xëyul, fu ñu koy jële? Man rek suñu kër, bu ma calculer, ah, neuf personnes, neuf personnes, fu ma koy jële? Fu ma koy jëlee? Laay, dëkk bi yëngu na. Doo leen bandi sax, doo leen bandi. Da ngeen di weddi 1000 milliards yi ñu dem. Fii sàcc du fi naanee ñeex. Corruption day jeex ci mim réew. Da ngeen a mën a sàcc lépp, di ngeen ko gokki. Opération gokki ba tey ci lañ nekk de. Yéen ñëppay fay. Laay, yoruma lu ma fayee nag gouvernement bi, xam naa da ngeen ma koy jéggal. Yoruma bu may tiit di dee laa.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Donc démb ñëpp gis nañ ministre bi nga xamante ne mooy Cheikh Diba, vraiment waxtaan bi waxtaan Assemblée nationale, surtout nag sincérité bi nga xamante ni moo nekk ci moom, sincérité bi nekk suñu kilifa yi. Gars yi nag dinañ jéem di ko jéem a yàq, mais tontu na tontu bu am classe comme ni mu ko defoon. Ak surtout nag li ma gën a impressionné ci moom mooy fulla ak fayda ji mu am ak xam-xam bi mu yor. Am na journal yu génn tey di wane mbaa du gouvernement dafa am crise, mbaa Cheikh Diba dafa am problème ci biir gouvernement bi et tout, ndax ni mu waxee. Mais li waral loolu mooy en fait suñu politiciens classiques yi ak suñu journaux yi ak yenn nit yi nga xam te ne dañuy jéem a jaxase boobu ak les présidents Diomaye, président Ousmane Sonko. En fait tàmmuñu ay kilifa yu sincère ñu ñuy jiite, ay kilifa yu sincère, ay kilifa yi daan ñëw jàkkaarloo ak ay député yooyu di wax lu neex njiit bi wala di taf yëngal, yooyu lañu yàgg am. Mais boo gisee Cheikh Diba ni mu waxee dem, da ngay xam ni suñu kilifa yi ñu am, bu ñu wéetee dañuy waxante dëgg, bu ñu jàkkaarloo population bi dañuy waxante dëgg, ay nit ñu sincère lañ te xam nañ lan moo tax ñu fal leen. Loolu moo importance. Da ngay dem mu dégg dem mu ni lii nga xam te ni moom lañ yor ñoom muy nguur gi, 80 et quelques personnes dañ cee dee. Donc ñoom loolu rek responsabilité la boo xamante ni moo tax li ñuy yor ak li ñuy doxal dañ koy doxal ci dëgg ak ci fulla ak fayda. Waxaat lu am solo, mu leer la ñii dañuy waxante dëgg. Amul kenn koo xam te ni am na looy gis président sëgg wala di yooyu amu fi. Ay jeunes lañu, ñu dénk leen, ñu xam lan lañ leen dénk, ñu xam naka la ñuy doxalee, xam fan lañ jëm. Lu am solo la ci démb bu ko boo ko dégloo, mu ni: "Je n'accepterai pas que le président de la République ait plus de valeur que moi." Valeur, sa valeur, nit valeur boo ko amul rek amoo dara. Donc mu wax ni du ko nangu président ëpp ko valeur. Loolu benn sénégalais war ko nangu te muy dëgg. Mu du nangu président Ousmane Sonko ëpp ko valeur. Loolu mooy woon ni ay nit ñu valeur kese ñoo jiite, ñoo ante dëgg la ñuy waxante, dara fëkkul seeni bët, du xaalis. Te muy koo xamante ni bari na xam-xam, xam na fi mu jëm, xam na fi ñuy teg tànkam. C'est très important. Man démb bi ma ko dégloo pare, gis-gis boobu lañ ci am te loolu mooy dëgg. Loolu mu am, gars yi dëgg lañ àndee. Ousmane Sonko buy waxtaan ak yow da lay wax dëgg, jàkkal ak yow ak foo muti nekk. Même ñun patriotes yi, dëgg lay waxee ak ñun, moo tax ñun tam dëgg lañ àndee ak moom. C'est très important. Donc ñeneen ñi nga xam te ne tàmmuñu loolu nag, mooy presse bi génn tey naan Cheikh Diba mbaadu dafa am problème, mbaadu da gouvernement bi ni ci caaxaan képp lañ nekk. Mais ñii ci jàmm lañ nekk, xam nañ fi ñu jëm. Man surtout bi mu waxee ni 80 personnes dañoo dee pour ñu accès fii tey, donc ñoom xam nañ bu baax fi ñuy teg seen tànk, tâtonné wuñu, làmbatu wuñu. C'est très important. Donc bu ñu jógee ci le ministre Cheikh Diba, dañu ñëw ci le ministre Abdourahmane Sarr. Donc ministre Abdourahmane Sarr nga xam te démb recevoir na waa Banque mondiale. Donc am na ñu bëri ñoo xam te ku mel ni Bouba Ndour mi naan président na génn, na premier ministre génn, nañ dem seeti gars yi, nañ dem wuti nangam, wuti xaalis wala nangam ak si nangam. Donc man damaa yaakaar ni actualité bi ñoom dañoo topp tout le temps, maanaam ñi nga xam ne yenn politiciens yenn wax yi ñuy wax. Gars yi ñi ngi ñëw Sénégal bu baax a baax, ndax xam nañ Sénégal ni signature bi dafa baax, xam nañu autorités yi nii am, xam nañ fi ñu teg seen tànk. Te ay rapports yu bëree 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 ngi génn di teg Sénégal ci position boo xam te ni Sénégal gëj na faa nekk depuis des années, te maa ngi ci ñëw léegi léegi léegi. Donc représentant Banque mondiale bi ñëw na démb, président recevoir na ko. Waaye FMI ñi ngi Sénégal, ñi nga xam te ne ñoo yor affaire finance ci àdduna bi yëpp, ñi ci ëpp ñi ngi biir Sénégal instant di gisante ak suñu autorités yi.
Donc muy lu am solo. Gis nga gars yi, dafa am rapport booy amante ak ñoom rek, bañ di topp seen ginnaaw nekk ay lèche-cul. Non, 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 adduna bi dafa soppeeku. Rapport yi léegi yi africains yi ak yenn présidents yi war a am ak ay Banque mondiale, FMI, parce que depuis des années toujours dama koy wax, dama naan mais ñun depuis des années FMI, Banque mondiale, gars yi ñu ngi ñëw Afrique di financer, di dugal, mais fan la ñuy yóbbu ñoom? Te ci tout le temps ay plan de développement. Depuis boobu ñun juddooguñu ba léegi ne te tere ñun suñu dëkk yi nekk parmi les pays les plus pauvres au monde. Donc mun duñu changer approche, duñu changer doxalin bi ñu war a doxalante ak ñoom. Toujours dañoo war a topp seen ginnaaw, ñëw di jël ay avion di dem di leen seeti, di ñëw di gisee. Yooyu dafay soppeeku. Dañ ñoo soxla, ñu soxla leen, ñu am nu ñu war a liggéey ak ñoom ci dëgg ak jubal. Donc ñoom ñun demuñu, mais ñoom ñi ngi ñëw ndax xam nañ seen intérêt bi nga xam moo nekk Sénégal ak Sénégal tànk yi mu jóg ak Sénégal moment bi ñu toll nii ci pétrole ak gaz ak pêche. Sénégal li mu am ci ay ressources, war a def industrialisation dëkk bi, ñoom dañ ñoo soxla. Donc ful la nag kese la ñu war a doxalee ak ñoom. Lii nga xam te mooy waral gars yi di gën a ñëw Sénégal, lii la cee bokk, muy rapport bi nga xam te ne Transparency International da koo génnee ci lu jëm ci indice de la corruption, mbirum corruption ni ko Sénégal di xeexee nii. Te li amoon te premier ministre wax ko, gars yi bëri doon ragal, tax na rapport Transparency International Sénégal monté waat ñaari point loo xam te ni géej na ci nekk depuis des années, bien que mi ngi ci zone rouge. Te zone rouge bi Sénégal nekk, ñan ñoo ko ci dugal? Macky Sall ak ci dugal ak ay nitam. Zone rouge bi nga xam te rapport bi nga xam te dafa génn ci lu jëm ci affaire indice de la corruption, Sénégal mi ngi woon ci zone rouge depuis des années, ñoom Macky Sall ñoo fa yóbbu. Instant yi franchi na, génn na deux points, mi ngi yéeg, mi ngi bëgg a génn ci zone rouge, mais ma nga fa ba léegi. Te ñan ñoo fa yóbboon? Ñoom Macky Sall. Te ñii ni ñuy doxalee nii ci setal jubal sur le plan international, ñu ci teg seen bët, buñ ko continuer, zone rouge bi dañ ciy génn. Te su boobaa ñi partenaires financiers dañuy gën a ñeme Sénégal pour ñëw. Nga Sénégal fii ak un an, 2 ans, signaux yëpp dafay vert. May ñaan patriote yi dañu concentré wu ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne gouvernement mi ngi koy def. Nañ concentré wu ci lii. Am nañ koo xam te dañ ko war a convoquer suba, am na yeneen ak yeneen. Ñun nañu concentré wu ci liggéey gouvernement bi. Gis nga buñ ko gis nga convocation suba bi, ñun ñoo ko mën a may visibilité ak ñun ñoo ko bañ mën a may visibilité. Nañ concentré wu ci suñu bopp. Mais buñ toppee ñun di partager, di ci wax, di ci wax, di ci wax, dafa am fu muy àgg. Man duma ci wax, ñeneen ci des nañ téye seen bopp. Bu mu leen intéressé, nañ ko bàyyi journal bi, nañ ko bàyyi seen i nit. Buñ ci bëggee wax, ñoom ñu wax ci. Buñ ci live, buñ ci taf photo, buñ ci wax, suñu yoon nekk ci. Nañ bàyyi justice def liggéey. Man loolu kese laay ñaan patriote yi: nañ concentré suñu bopp, concentré suñu liggéey, concentré ci lu gouvernement bi def. Ku am looy litte yitte booy doxi, nga doxi ko. Gis nga bu ñu yëkkatee coow li, ñun ñooy yëkkati, ñooy wàcce. Bu ñu yëkkatee coow li rek, may ko benn genre buzz bi. Buñ ci waxul, ñun ñëpp ñu mànkoo focus. Yàlla xam ne da ngeen di gis, gisal seen bopp, da ngeen di gisal seen bopp, di ngeen kontaan. Nañ focus ci suñu bopp,